Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax am ci internet Solution TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy daal di doore ak la nga xam ne jamono ji moom foofu noonu ci Assemblée nationale ak DPG bi nga xam ne Assemblée nationale daal di koy fixé, daal di koy jàpp ci la date bi lee di le 11 septembre. Nee na kat ci la Ousmane Sonko war a ñëw rek janoo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy député yi, waaye tamit jàkkaarloo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Sénégalais, ngir rek ñu daal di ñuy wax ana lan rek la ñu daal di bëggal Sénégal ci diirub 5 ans nekk seen mandat bu njëkk. Ginnaaw nag boobu li décision bi nga xam ni l'Assemblée nationale daal dina koy jël, le député Ayib Daffé moom nag d'accord ci benn yoon. Ginnaaw nag Amadou Ba méttalu bi nga xam ne méttalu na ko, di xamle que ne Ousmane Sonko du taxaw le 11 ngir rek daal di jàkkaarloog député yi, ndax dañoo daal di rek violer la nga xam ne rek moom mooy constitution bi, rawatina article 97. Ginnaaw député Amadou Ba, Ayib Daffé moom itamit daal dina jël li nga xam ne rek moom mooy position ci décision bi nga xam ne rek l'Assemblée nationale daal dina koy jël, di convoquer Ousmane Sonko, le premier ministre, di kii le 11 septembre ngir rek mu daal di def DPG. Moom nag ki nga xam ne rek moom mooy Ayib Daffé, la mu daal di gis rek moom l'ancien mandataire Ousmane Sonko bi, dafa gis que ne kat boobu li décision jaarul yoon, dañoo daal di violer règlement intérieur bu Assemblée nationale. Moom le président du groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ma ngay préciser, di xamle que ne DPG au premier ministre bi lee du am, maanaam daal nekkul ne ki nga xam ne rek moom mooy président Assemblée nationale moom moo war a jàpp date. Et que tamit ma ngay xamle que ne loolu lii du am, ndax ki nga xam ne rek moom mooy Amadou Mame Diop dafay continuer rek di violer règlement intérieur bi. Li ni mel la ki nga xam ne rek moom mooy Ayib Daffé daal di xamle, et que ne li mu xam daal mooy que DPG bi du am ci bu jàppee bu dee Amadou, ki nga xam mooy Amadou Mame Diop, ba léegi rek ma ngay continuer di violer li nga xam ne rek moom mooy article 97 du règlement intérieur. Loolu la nag la ki nga xam ne rek moom mooy Ayib Daffé daal di xamle. Ba léegi dañuy daal desandi ci li nga xam ne rek moom mooy déclaration politique générale Ousmane Sonko biile, ndax ñoom daal dañoo gis ka ne kat li nga xam ne rek moom la ñu waroo, malheureusement rek defuñu ko benn yoon, te Benno Bokk Yaakaar rek ma ngay wëy di continuer, ndax ñoom mënuñoo nekk ne ñoom ñooy fixé li nga xam ne rek moom mooy datu DPG, ba tax na daal di koy jàpp ci le 11 septembre. Loolu la nag gis nañ ni du dëgg, du yoon. Loolu la nag ñoom ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fari ca Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo ko daal di xamle. Ba Abbas Fall sax daal dina yëkkati li nga xam ne rek moom mooy kaddu, moom tamit jëmale ko ca boobi li DPG, ndax moom mi ngi xamle que ne nekkul ne Assemblée nationale moom moo war a wax premier ministre bi ngir rek mu ñëw def li nga xam moom mooy déclaration politique générale am, waaye nag règlement ki nga xam ne mooy gouvernement, autant pour moi gouvernement bi daal moo war a fixé boobi li date. Waaye nag wax ñi nga xam ñooy député yi lu toll ci 8 jours avant rek date bi daal di ñëw, maanaam daal ci gàttal kon ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp bii li déclaration de politique générale, nañ ko defee daal jaarul yoon, ndax fii ak li nga xam mooy le 11, 8 jours yi matul, te war nañoo mën a wax ñi nga xam ne député yi 8 jours rek avant datu DPG bi. Loolu la nag defuñu ko benn yoon, moo waral rek ñuy addu que ne dañoo daal di salfañe li nga xam ne mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale. Loolu la nag Abbas Fall tamit daal dina koy xamle, et que nee na sax takkandeeru Ousmane Sonko du ñëw foofule ci assemblée ba, maanaam daal ci gàttal kon DPG bi mën nañoo jàpp ne loolu li du mujjee am. Ki nga xam ne rek moom mooy Abdou Mbow, moom itamit daal dina ci addu, ñëw rek daal di ñëw ci bañ bi nga xam ne rek Ousmane Sonko bañ na ko def ko defal DPG am ndiki le 11 bi nga xam ne rek moom la Assemblée nationale daal di jàpp. Ndax moom Abdoul Mbow sax mi ngi xam ne que ni Sénégal daal defal na lu nekk ki nga xam mooy Ousmane Sonko, kon nag Ousmane waru ko daw. L'Assemblée nationale nag moom moo organisé li nga xam ne rek moom mooy jour bi nga xam ci la ñoo jàpp le 11 bi, conférence des présidents moom moo fixé boobi li date le 11, ne Ousmane Sonko war na ñëw janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi. Waaye nag moom nee na mbégteel bi nga xam ne rek am na ko ci Ousmane Sonko mooy que ak ki nga xam ne sax moom mooy le président, ñoom ñaar ñooñu le dañoo nekk di manipuler, waaye tamit di jouer boo xam ne jaay ne am nañu xel, waaye tamit muus nañ lépp rek ngir mën a continuer violer, salfaañe li nga xam ne rek moom mooy constitution bi. Moom nag nee na la nga xam ne gis na ko dafa leer naññ, waaye tamit dafa daal di précis. Moom Ousmane Sonko pareegul rek def DPG am, pareegul rek ngir jano ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy député yi. Te ñoom nag ña ngay taxaw rek di langaamu ci article 97 bu règlement intérieur, ne kat dañoo war a informer, dañoo war a xamal député yi 8 jours rek avant datu DPG. Waaye nag moom Abdou Mbow ma ngay xamle que ne bile mbir nag mën naa ni article 97 amu fi place, ndax exécutif bi nekkul ne moom moo jël datam ci wàllum DPG bi, ndax la nga xam ne moom lañ yàgg gis ak lii bokkul benn yoon. Amaana bu nekkoon exécutif bi sax la, mën na ñëw indi article 97, waaye nag lii ab session extraordinaire la, le président de la République moom moo ko convoqué woon, ñu daal di jàpp ab date. Kon nag ne fa nekk ñaari mbir yoo xam ni bokkul benn yoon. Li ni mel nag la ki nga xam ne rek moom mooy Abdou Mbow daal di xamle que nee na le président Diomaye ak Ousmane Sonko jamono ji daal ñoom lañ dañuy daal di foo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy askan wi, waaye nag di def jëf joo xam ne dañuy jàpp ne dañoo muus, alors que li ni mel amul benn yoon, teg seen ay manœuvre, teg seen ay deal. Li ni mel nag la xamle et que nee na yooyu le mbir ñuy def nag dara rek baaxu ci, dara rek xeeñu ci neex. Li ni mel nag la moom la daal di xamle et que la muy daal di bëgg rek mooy que ñu bañ a violer suñu constitution, waaye nag daal di xam la nga xam ne rek sénégalais yi moom la ñu daal di bëgg, waaye nag daal di ci tirer tamit la nga xam ne rek moom mooy ay jeexital, maanaam daal ay conséquences. Li ni mel nag le président du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar daal di xamle, moom Abdou Mbow. Waaye nag Benno Bokk Yaakaar ba léegi ñoom nag daal dinañuy génn rek addu itamit jëm ca la nga xam ne rek moom la président Bassirou Diomaye Faye daal di jël comme ndogal, daal di dissoudre ñaari institution yooyu lee di CSE ak li nga xam ne rek moom mooy HCCT. Na gis nañu la CAP de l'APR, ñoom nag ba léegi rek mënuñoo nangu la nga xam ne rek daal dinañ koy def, ndax ñoom ña nga gis que ne ab communiqué boo xam ne sax moom la ñu daal di bind di xamle que ne le président de la République Bassirou Diomaye Faye dafa daal di jël ñaari décret rek daal di wàccee ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkoon ci boppu HCCT ak CSE sans rek mu daal di wut ka nga xam ne rek moom moo leen di remplacer. Loolu nag seen objectif lenn kese la woon, comme ni ko premier ministre bi xamle woon avant président bi di jël ndogal que ne kat dañuy bloqué rek institution yooyu lee, te benn koppar rek du fa daal di jug, waaye tamit na nga xam ne la war a doxee rek du ko doxee ca boobu. Ginnaaw nag ba nga xam ne rek la ñu bëggoon a antuwul, maanaam daal tas ñaari institution yooyu lay jaarale ko ci Assemblée nationale. Far nag député yi ndiki lundi 2 septembre daal di jël beneen ndogal, daal di lànk bañ ne duñu tas ñaari institution yooyu le. Moo waral nag moom la président ngir rek daal di leen di punir, ngir rek fayu, moo waral mu daal di dàq ñaari président wu institution yooyu le. Li ni mel nag ñoom ñi daal di jàpp que ni moom daal le président Bassirou Diomaye Faye dafa teg ca côté ba la nga xam ne rek moom la peuple sénégalais bi daal di bëgg, jaarale ko ci député yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk foofu lee ci Assemblée nationale. Te ñoom nag gàntal bi nga xam ne gàntal nañ ko boobu les projet de loi, dañoo daal di def la nga xam ne rek moom la ñu war a def, waaye nag jaarale ko ci yoon, ndax dañoo respecté constitution bi, waaye itam respecté li nga xam ne rek moom mooy règlement intérieur bi, waaye def la nga xam ne moom la leen yoon daal di may ginnaaw rek ba ñu nekkee député, ñu sukkandiku ci article 3 de la constitution. Kon nag lépp lu ñu def rek ñoom dañ ko daal di teg ci yoon et que démocratie moom moo daal di àddu woon ndiki lundi 2 septembre, ndax amoon na ab débat bu am solo boo xam ne rek amoon na fa ci diggante député yi. Kon nag suñu jëlee ab ndogal, nañoo xam ne que ne kat démocratie rek moom moo daal di wax et que ñoom la nga xam noonu doon nañ ko xaar nag ci le président, malheureusement nag gisuñu ko, mooy que ginnaaw ba mu àddoo que ne nag daal dinay dégg la nga xam ne député yi wax na ko, ñoom nag la nga xam ne moom la ñu doon xaar ci le président ngir rek mu daal di tourner page, maanaam daal jàll ca leneen, wane rek grandeur ak respect bi nga xam ne rek daal dina koy am.
Daal di sukkandiku, waaye tamit daal di nangu volonté populaire bi ginnaaw rek foofu noonu ci Assemblée nationale ak décision bi nga xam ne rek jël nañ ko. Li ni mel rek la ñu jàppee que ne loolooy l'élégance républicaine. Malheureusement nag, état de droit ak li nga xam ne rek moom mooy nangu suñu constitution ak suñu wàllum loi, lépp rek dañ ko daal di jël, salfaañe ko, taxañ ko, daal di koy sànni, jaarale ko nekk ci ay décret. Li ni mel nag nekk nag ab mbir moo xam ne rek ñoom waa Benn Bokk Yaakaar daal dinañ koy génn addu ko, ndax nee nañ kat comportement bii li su ko le président rek continuer, mën naa ne daal dina violer tamit serment bi nga xam ne rek defoon na ko ci kanamu Yàlla ak kanamu ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Sénégalais yi ndiki 2 avril 2024. Ndax ñi ngi fàttali ka ne kat moom le président dafa daal di prêter woon serment, di waat que ne kat dina jéem a xool, waaye tamit dina xool lu ka nga xam ne rek moom moo bëgg a salfaañe suñu constitution ak li nga xam ne rek moom mooy loi yi. Maanaam daal ca gàttal, loolu li du ko seetaan. Waaye nag gis nañ ne décision bi nga xam ne jël na ko ngir dagg wala tamit ngir dindi ñaari président yooyu li nga xam ñoo nekkoon ca bopp institution yooyu la di HCCT ak CSE, la nga xam ne gis nañ ko nag, ñoom dañoo jàpp que ni moom président dafa daal di salfaañe suñu constitution, waaye tamit salfaañe la nga xam ne rek moom mooy suñu loi. Ñoom nag ñu daal di koy jeexintalee que ni dafa daal di trahir serment, waaye nag démocratie jamono ji rek dañ koo daal di naxasal, sànni ko. Moom itamit suñu wàllum institution tamit dañ ko daal di dëggatee ak espoir bi nga xam ne le peuple sénégalais amoon na ko. Malheureusement boobu le espoir dafa daal di tombé à l'eau. Jamono ji nag peuple boo xam ne xamatul fan rek lay daal di taxaw la ñu am, état boo xam ne tamit xamul tamit fan la daal di jëm. Gis nañu suñu administration yi tamit na nga xam ne rek jamono ji noonu la daal di demee. Maanaam daal ñoom la ñu gis que ne kat réeroo dafa daal di am et que jamono ji ab lendemain bu xam ni kenn xamul rek fa lañ taxaw, maanaam daal ci gudd bu bët setagul la Sénégal daal di nekk. Jamono ji nag jot na sëkk rek, waaye tamit jot na ñoom ñu daal di xoolaat la nga xam ne rek moom mooy seen taxawaay. Mu nekk nag kàddu yoo xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko daal di yëkkati, jaarale ko ci ab communiqué. Fii la ñuy daal di wàcc suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ndikk ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné ngeen mën am information yu waxta leer. Ba léegi ci mbirum DPG bi, ki nga xam ne rek moom mooy Mansour Faye daal dina ci jël rek, moom itamit daal di cay addu que ne kat immunité parlementaire Ousmane Sonko bi nga xam ne yëkkati woon na ko, jamono ji nag mën naa ne ba léegi rek mën naa ne moom moo daal di des ci ki nga xam ne rek moom mooy premier ministre. Waaye tamit na nga xam noonu la mel ci moom, neexu ko benn yoon, ba tax na jamono ji rek mu daal di bañ ngir jàkkaarloog ak ña nga xam ni ñoom ñoo nekkoon seen, maanaam ñoom ñoo nekkoon collègue am foofu noonu ci Assemblée nationale. Bañ bi nga xam ne Ousmane Sonko bañ na ko ne dee du def DPG, moom nag xaw na jaaxal ñu bëri, ba ci ki nga xam moom mooy l'ancien ministre Mansour Faye. Moom nag ca la daal di bokk. Moom nag yëkkati na ay kàddu yoo xam ne on peut dire que ne daf doon naqaral, on peut dire que daf doon tooñ ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, di xamle que ni ana ban rab rek jamono ji moom moo nekk foofu noonu ca Assemblée nationale. Moom nag bëgg na koo xam, ndax nee na rab boobu lee kat dafa mel ni que ne moom moo daal di yëngal bopp ki nga xam rek moom mooy Ousmane Sonko, waaye te moom moo ko daal di tiital. Moom nag la mu dippee Ousmane Sonko rek mooy monsieur machine à café, frigo bar ak climatiseur, ventilateur. Li ni mel nag la ko daal di dippee moom Mansour Faye. Moom daal ca gàttal mooy que Ousmane Sonko dafa war a def DPG, waaye lan moo waral mu daal di bañ nag jaaxal na ko lool lool lool. Naam foofu dafa am rab ou pas? Mu nekk ay kaddu yoo xam ni kaddu tooñ la yoo xam ne rek jagleel na ko ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko. Fii dañuy daal di wàcc wees ñu ay kaddu.